Soxna Jaara Jaañ dëkk Touba Alieu. Dañoo sonn trop ndax dañ na set dafa bokk ci jaamu Yàlla te mënoo set te amuloo ndox. Ñi ngi nii fajar dañuy nekk ci robinet bi ba bët set. Sunu borom kër yi ay mag lañ, ñi ci des ay xale lan, mais dañuy fanaan ci robinet bi ba bët set ñu dem liggéey ji. Ñun ñi nekk ay jigéen dañuy root di root ba buur na Sëriñ Fallou. Man mi wax ak yow tollu naa diggante, damaa root ba jour ci guddi bi laa am doom. Loolu leer na ñi ñëpp. Képp ku ne ma bàyyi root mi ndax fi nga toll, ma ne la man yëguma fi ma toll, man sama njaboot set moo ma intéressé. Ñun màggalu Daaru Musi ba tey amuñu ndox. Fii yëpp màggalu Daaru Musi ba tey amuñu ndox, wóor na Cheikhul Khadim. Sinon benn butéel la ñuy jënd 10 dërëm, dégg nga, benn butéelu ndox 10 dërëm moom lañ koy jëndee, te doo gis sax nit koo xam ne daf la koy jaay ndox bu naqari. Benn butéel 10 dërëm, barke Cheikhul Khadim laa la waatal. Dañuy dajale tilim ba sonn laa la wax. Sunuy borom kër yi ñoom ñoo ci gën a sonn, rawatina ñun ñii. Quartier mooy Alieu ak Sëñ Baara. Alieu ak Sëñ Baara mi ngi nii. Sunu ndaje maa ngi nii. Wóor na Cheikhul Khadim dañoo root ba feebar. Sunu xale yi nga xam ne ñëpp seenu jàng yàqu na, ndax xale bu si war a dem jàngi sa yaay day mujj obligé ne la doo mën a jàngi ndax danga koy root jàppale ko. Sunu borom kër yi, sama borom kër enseignant la, si robinet yi lay fanaan ba fajar mu dem jàngale ji, su wàccee fekk biteel ya sa robinet fañ ko duy mu roy roñ indil ñu. Sunu goro yeeg yëpp wóor na Cheikhul Khadim. Ñun moom képp ku bëgg mbooloo pour mu jàppale la nga falu da ngay ñëw Alieu. Ñun ku nu fal da ngay falu.
Ci kilifa yi fi nekk ngeen wax ngeen jàmbat.
Ñun dox nañ ba sonn ndax ñun ay kilifa lañ dëkkal. Waaw, ki ay kilifa lañ dëkkal ndax dem nañ ba buntu kër kilifa yi ñoo am ay robinet yu xelli mbedd ma, ñun fa la ñu fanaan ba bët set wicc, fa la ñu fekk diñu agressé ak lépp ndax képp ko yor portable ñu fekk ko fa këf ko. Te waa jeexantal bi daal mooy ñun amuñu lu dul sunu njaboot, te pour ñu mën a am jàmm li ñu gën a soxla sunu àddina ndox bokk na ci ak leneen ak leneen, courant bokk na ci, mais instant yi li nga xam ne moom moo yëngal sunu feebar tàggale ñoog sunu sago mooy ndox. Benn sëy neexatu fi ndax ndox.
Bëggoon nañ ku ñu jàppale ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa, ndax fii ci Alieu Alaaji Baara gi manquement ndox mi métti na lool. Ku fi bëgg ndox yaa ngay fanaane ca arrêt ba, ca arrêt ba ngay fanaan. Jigéen ñi ci jëm boppam laa lay wax ni ñun góor man damay root di jaay ndox. Dem naa ba man am na ñoom si yóbbaale bidon yi ndox yi dong tax na mënu ma leen a sax fayu ko far ndax yërëm leen. Dañuy fanaanee ne ci robinet yi suba ba bëccëg ba guddi bu ba xajar góor ñi ñoom ñooy jël bidon yi indi ci kër gi pour jigéen ñi mën a am lu ñu mën a fóot seen kii. Gaa yi kenn mënu cee teel a xëy.
Lan ngay wax kilifa yi?
Ah, Kilifa yi ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi rek ñun ñu mën a am ndox.
Lan ngay wax kilifa yi?
Ñun waxuñu waxi courant, ndox mi moo amut ba nit ñi taluñu dara, taluñu lenn ndax mbirum ndox. Yaa ngi dégg, nit ñi mëntuñu teel a xëy. Waxuñu waxi lekk moom waxuñu ko, ay yére yu tilim moom gis ngeen ma ni ma mel nii, yére yii ma sol ñetti ñeenti fan a ngi ni mu ngi ak man ndax ñàkkum ndox. Dimbaleen ñu ngir Yàlla ngeen ñu àggal ñu ko sëriñ si nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi jàppale ñu ak
Mi ngi def ay jéego ci Touba, ban message nga leen di lancé?
Ñoom kay ñu góorgóorlu, gis nañ li ñuy def, ñun xam nañu ñoo ngi liggéey waaye mbir mi day bëgg a xaw a yeex. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, lu mu gën a gaaw gën cee baax. Côté bii bépp ndox amu fi, li ko dalee fii ñu nekk nii ba ngay àgg ca boori Njaxaay ndox gis ñu ko bët. Guddeeg bëccëg góor ñi tëdduñu, waxi jigéen waxi noppi.
Kon daal Alieu ñu ngi dund ay jafe-jafe.
Jafe yu méttee méttee métti. Jigéen ñi wóolu wuñ leen a bàyyi ñuy dem, góor ñi topp seen ginnaaw guddi di leen ñiit ñiit ak a def yow. Xam nga loolu wóoru dansé la. Waaw, nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak Alaaji Baara mi moom Alieu. Man Aliou Sow laa tudd.
Asalaamaaleykum, soxna Ndeye Mbu Baye Fall Touba Alieu mooy nuyoo tey ñaan ku nu dimbale ngir jëmmi Sëriñ Bamba ak Cheikh Ibra, ndax nun ay jigéen lan, ay jigéen lan, sonn nan, dee nan, tàyyi nan, talatunoo lekk, talatunoo naan. Ceebu jën dong de Yàlla xam na ne ñu ci bari dutuñu ko togg ndax amuñu ndox muñ koy togge. Tey boo demoon marché ne naa jënd ndugg say ndugum ceebu jën, 100 ba da nga koy génne ne naa ko jënde ndox. Dépasse léegi nag xam ku ne xam na ne dépasse léegi benn matatu ca. Soo ca génnee 100 ndox bëgg caa génne say xale leneen ak leneen amatoo dépasse. Nun sonn nan, dee nan, sun gone yaa ngi nii. Sama gone yi sànq ba ma naan leen andu leen fii lun ma wax, ñoo gën a sonn ci root mi. Nun ñoo gën a sonn ci root mi. Talatunoo xëy liggéey, sun borom kër yi liggéeyatul. Ñaan ngir jëmmi Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ñu dimbale nu ñu am ndox ak courant. Amuñu ndox, amuñu courant. Ndax li tax amuñu ndox, amuñu courant, fii ñu dëkk fépp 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 secteur bi yëpp benn la. Fii ba Raana ba Mbusoobe ba Njaxaay amuñu dara ndox. Li Alieu li aju ci Alieu lépp rek. Ñu teewoon nañ kilifa yi lool.
Lu mel ne sëñ Moustapha Alaaji Baara mi nga xamante ne bii tey moo fi nekkal Alieu, moom ku nu war a njëkk a geestu moom ci la bokk moom. Ndax moom mu ne ko gannaaw Yàlla Alieu ku fi daw dikk tey Alaaji Baara moo tax. Te sëñ Fallou mooy Alaaji Baara, sëñ Moustapha mooy Alaaji Baara. Kon nag ñun ñoonu mën a dimbale ngir jëmmi sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Sonn na fii, man samay gone démb rek moo ci mujj démb. Dama ne leen bu heure jàngi jotee te amu leen ndox dem leen jàngi noonu. Gone nanu yaay duñ jàngi te amuñu ndox di tilim.
Jërëjëf. Ñun nag ci wàllu ndox mi, sëñ Mandiol Bousso xalifa sëñ Aliou Bousso dañoo daggal ay pàkk fii may ñu ko. Man fii am naa fi 24 at. Yanoo naa gigu su waa daan ba yegg si sama kër oma ku may yend damay tànk ay pot yend ko barke borom Tuuba Mbàkke nopp ma coon. Am naa fi 24 at. Lu ne dañ naa ko fi ci am root. Lu nekk dañ naa ko fi am root. Wolof Njaay nag dafa wax ne tooy mënta weesu xib, waaye wow mënta weesu koŋ. Suñ ndaa yi wow nañ, suñ xol yi wow nañ, suñ biir yi wow nañ ndaxum ndox. Ndaalu fi ne toñ na, basee bu fi nekk toñ na.
Juróom benn weer kay ba juróom ñaar.
Maanaam kasura, maanaam li ma lay xamal mooy suñu xeelee 10 fan tëj 5 weer, baa ñu xeeli 3 fan tëj 3 weer. Loolu la ñuy dund. Man nag am naa fii 24 at, jigu sa waa daan yenoon naa fa noppaloo ba egg sama kër. Kilifa yi lu ma leen di soññ, sama sëriñ bi am na ñu àndal dem ca sa dem woo sëñ Moustapha, woo sëñ dem ca sëñ Moustapha ñu ne daa génn, ñu dem ca sëñ Galas ñu ne daa génn, ñu woo leen téléphone ñu ne ñu ngi fa, ñu ngi ci dem ci ñoom ci ay ndox. Man nag li may ñaan mooy képp koy askanu Mbàkke, koy askanu Mbusoobe, képp xam ne yaa ngi ci Touba di yëngatu dala, sa loxo jot sa gannaaw, loo ñu dimbalee ñu jël. Muy Mbusoobe, muy Mbàkke, muy képp ku nekk ci di yëngatu dara rek, loo ñu dimbalee rek ñu jël. Soxna Khady Lo, Touba Alieu.